Futurs Médias, mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci le jotaayu xibaar. Li ci gën a fës te ñu dem ko jukki, xam ngeen ko ca pencum ndaw réew ma ni ki tey ji nag ci altine ji, mu mel ni nag député yi daañu sëgg ci li nga xam ne moom moo di projet de loi bi ñeel nag code électoral bi. Daañu fa dem fekk fa suñu ndaw la nga xam ne nag moom moo ñu fa teewal jamono yi, mu daal di ñuy wax ana lan moo fa ruusandee jamono yi may wax ak yéen. Jàpp leen ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di député yi sëggaguñu ci mbir mu ni mel. Leneen itam loo xamante ni sonal na lool askanu wu Sénégal di grève yi nga xam ne nag minibus yi daal nañ koy amal ni ki tey ji nag, bëri na ci aji tukki joo xamante ni nag xamuñu fees mën a jëlee oto boobu. La grève ñu ngi ko amal ci diirug 2 fan. Covid 19 tolluwaayam ci mim réew, ñaari doomi aadama toftalu nañ ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot dëddu ni ki démb. 334 ci ay cas positif la ñu am ca commune Ndiarème Limamoulaye nag. Jàppale ne ci 10 fan lu tolloog juróom-ñetti doomi aadama daal nañ ci ñàkk seen bakken. Ana lan moo ko waral? Ndax itam du variant delta wi nga xam ne nag moom moo gane si réew bu Sénégal. Du samay kàddu, ki ko xam ne mu di rek maire bu boobule commune di Baydi Sey. Di ngeen dégg ay kàddoom ci jotaayu xibaar daa Abdou Karim Bey.
J'ai reçu le président Macky Sall chez moi. Ça a suscité un grand débat. May wax nit ñi ni si c'était à refaire, je l'aurais refait. Je le recevrai et je le recevrai bien. Parce que am na droit jaale si ma, am naa droit recevoir ko et je n'ai de permission à demander à personne. Et la tyrannie de l'opinion, la tyrannie des réseaux sociaux ne peut rien contre moi. Macky Sall veut venir chez moi, je le reçois. Maintenant liñ ci laxas jaan mooy que ni dafa génn dem Thiès ni Gloria ngi ñëw. Ñu ni Gloria ngi ñëw. Alors ça m'a fait sourire. Mais tu finis par rire jaune. Parce que nag suñu lay xaare yenn yi wala di la tuumaal lenn yi, noppi bu yàgg baaxul. Moo tax sànq xale bi ma interpellé, ma ne ko ah, wax dëgg Yàlla, Bougane Gueye Dany day am na lu mu wax ci poñse. Man nag dama ne ko du ma egg ci loolu. Ce que je sais daal, je suis allergique au lactose.
Babacar Sall mu ngi ko yëkkatee diwaan bu Fatick ginnaaw ab meeting woo xamante ni Codé Ndiaye mi ngi ko doon amal ci foofee. Xam ngeen ne nag moom bëgg naa toog ci li nga xam ne moom moo di bopp maire bu Fatick. Daañ ci ñëwaat wax itam ci leen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj, mbokk yi, bi ñu door yi la jotaayu xibaar, di grève yi nga xam ne nag minibus yi daal dañ koy xëyee ni ki tey, di grève boo xamante ni àpp nañu ko ci 2 fan. Bëri na ci aji tukki joo xamante ni nag war a ñu doon dem di liggéey ñoo xamante ni ki tey laataa ñuy yegg seen barabu liggéeykaay ay jafe-jafe la ñu jànkoonteel, ndax itam amuñu woon oto woo xamante ni mënees na koo jël, te ñëpp itam amuñu ci loo xamante ni nag mën nañ koo jëlee li nga xam ne moom moo di yeneen i ndaamar. Ñu wax ci Covid 19, tolluwaayam ci mim réew. Ñaari doomi aadama toftalu nañ ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot dëddu. 334 ci ay cas positif la ñu am ci 2025 test yi nga xam ne nag def nañu ko. Jàppale ne nag 206 nag ci ay cas communautaire la ñu am, di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu mbas mi te xam ñu rek fan la ñu ko jëlee. 17 ci ay cas grave, mu mel ni nag ay doomi aadama la yoo xamante ni ñu ngi saytu bu baax a baax lu ñeel seen wàllu wérgu yaram. Ñu wax itam ci leneen, ci diirug 10 fan lu toll ci juróom-ñetti doomi aadama daal nañu génn àddina ci li nga xam ne moom moo di mbas mi ca commune bu Njaareem Limaamu Laay. Lu ni mel itam, ana lan moo ko waral? Ndax itam li nga xam ne nag moom moo di variant delta bi la am déet? Lu mu ci mënti doon, kàddu yooyee nag ki ko biral di maire bu commune ba di Baydi Sey. Naka noonu itam muy ñaax askan wi ñu gën a faggu ci li nga xam ne nag moom moo di Covid 19 fii ci réew bu Sénégal. Séq na ak waxtaan ak suñu yéen ndaw ya nga xam ne nag ñoom ñoo ñu teewal ca banlieue bu Ndakaaru, Omar Mbaw ak Amadou Ba.
Lim ñuy faatu moo ngi gën di yokk bés bu jot ca Njaareem Limaamu Laay. Ay nit yuy ñàkk seeni bakkan jaaxal lool askan wi. Maire bu commune bi am yaakaar bu rëy ne li nu mel boo moyul ab Covid 19 la.
Yëg naa aussi ne gis naa ne nit ñaa ngi dee rek, parce que nit ñi dañu dee, nit ñi duñu xalaat lu ko rey. Da ngay gis ku jékki-jékki doxantu ba ci yàgg daanu dee, nga jékki-jékki gis koo xam ne day bale daanu dee, nga gis kuy sël mu sax daanu dee, kuy jàpp daanu dee, kuy jël daanu dee. Maintenant lan moo expliquer fulgurance su dee boobu ak vitesse dee yooyu? Nit ñi war nañ ko analyser. Ah ma waaw, xam nga kuréel ndobin rey sa maam, loolu la rek. Léegi mag ak ndaw lañ yemale, day ñëw parce que man li ma observé temps yi.
Mooy amul mag, amul ndaw, day ñëw rek yóbbu nga dem.
Moo ne de moomee mënul dara ci bile situation. Baydi Sey jàpp na ne faaw rek ñu gaaw jël ay dogal yu wóor ngir rek faagaagal bile vague épidémique.
Ñun li ñu gis mooy la médecin yi wax ñu def ko. Médecin yi ñoom ñu am xam-xam boobu, mais li ñu sant lépp dañ ko mujj bàyyi. Lu tax du ma ci dugg? Parce que nag bare na raison yoo xam ne même ñun état am nañ ci part de responsabilité. Comme ni ñu def ni delloo ci sensibilisation mu bu wóor, won nit ñi encore ne leen nañ dellu ca la woon. Médecin li ñu wax, raxasoog saabu, raxasu suñu loxo, am gel diwoo ko, takk masque, respecter geste barrière.
Variant indien bi moo ngi woy di indi ay jafe-jafe ci réew mi ginnaaw bi nga xamante ni 10 fan rek daanaka moo des ci Tabaski bi.
Jërëjëf Omar Mbaw, ñu sant ko gërëm ko. Wax itam ci leneen di pëccoxoo wa nga xam ne nag nemmeeku nañu ko fa nga xam ne moom moo di ca Jindi, ba tax lu toll ci ñaari doomi aadama daal di ca ñàkk seen bakken. Jamono yi nag ñi nga xam ne ay autorité lañ ca wowule gox, lu ñu xamle moom moo di daañu def kéem kattan ba loolee nga xam ne nemmeeku woon nañu ko fa ak lu jëm ñàkkum kaaraange des na def rek daal di ci indi ay saafara. Sayer Ndaw moom mooy gouverneur bu région bu Kédougou. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Ibrahima Diabakhate.
Ñu ngi massawu donc mbokk yi ñi nga xam ne di leen jaare ci li xew ci diggante boobu, ñu di ko mettitlu nag, mais li am noonu ñu ngi ci takk der yaa ngi ci te incha Allah ñi ko def dañ leen teg lu wóor la, loolu moom sax werante. Maintenant loolu taxul nag ñu wax ni ñàkk kaaraange dafay am. Kaaraange gi ci Kédougou tey la gën a mat. Waaw, jura clandestin yi mooy maanaam jura yi nga xam ne teguwul ci yoon, te ñaare ñi koy def dañuy jóge yenn saa yi bitim réew ñëw fi dugg di dagg àll bi di ko def. Waaye fa ñu koy def, gox ba ñu koy def, ña ñu koy defal foofu yëg nañ ko. Moo tax ma ni ñooñu war a wax li xew. Jura clandestin li mu mën a jur dafa bari. Te li ñuy génne ci or akas néew du am njariñ ci askan wi. Kon njariñ bu ñuy wax intérêt particulier la, kenn dong koy jariñoo, askan wi yépp loru nag. Loolu nag kenn ku ne ci ñun waru ko seetaan.
Guy Murit ca commune bu Tëngéej la nekk. Foofee nag askan wa daal day jël seen ay yoxo lépp lu ñeel wàllu ñàkkum kaaraange wala bokk yenn ci ay xal yoo xamante ni nag autorités yi lott nañ ci daal di koy defar, lu ci mel ni ay pavage ak yeneen yu ñuy xeetoo. Ñoom ñu ngi cay góorgóorlu bu baax a baax, ndax itam lu ñu xamle moom moo di diwaan googee nag seen ak diwaan la, ba tax itam lépp ñëpp la, ba tax ñu war cee mën a sóob seen i ay yoxo. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb ca diwaan bu Tëngéej.
Aadama yi nga xam ne ñooy yeewoo ci quartier bii di Colobane Guy Mouride te nekk ci commune bu Rufisque Est, gox bi dafay am ay jafe-jafe lool ngir am ay jumtuwaay yu ñeel wàllu assainissement. Askan wi nag, ginnaaw toog gu yàgg goo xam ne toog nañu ko te kilifa yi wutuñ ci saafara, ñu ne ñoo fas yéene cotiser nag ngir wutal seen bopp ay yoon yu ndox yi jaar.
Mooy assainissement. Dañ ne comme dem nañu ci état, waxtaan nañu ba léegi nit ñi xamuñu luy waa Colobane Guy Mouride di daj. Ñu ne ñun ni ñu toll 39 600 habitants, nañ leen tàmbali suñu cotisation bopp pour xool nu ñuy defaree bopp suñu bopp suñu ay assainissement. Buñ ko xasee nag ba defaral suñu bopp, ñu ngi xaar kenn ku fi dugg dañu wax leneen, parce que askan gi loolu mooy seen tawat.
Laneen loo xam ne sabab nan ko mooy amal ay pavage ci mbedd yëpp. Collectif bi nag daal di xam ne ni fii ak 5 at bëgg na projet boobule daal di antu.
Tamit dañu am xalaatu fii ak 5 ans Colobane Guy Mouride dañu amati suuf boobu nag. Woowuñu ci état, woowuñu ci kenn. Dañ ne dañuy wut machine boo xam ne ni dañuy teg fii, dem ci partenaire bi nga xam ne moo nekk à côté Sococim, ñoo dëkk, mu may ñu 200 tonnes ciment par année, ñu teg ko di brique brique ya di ko teg. Xale boo xam ne ni xale yoo xam ne seen quartier bëgg nañ ko pavé, ñu ñëw jël brique ya gratuitement pavé. Xëy na bu ñu ko defee fii ak 5 ans, jàpp nañ ni kat que Colobane Guy Mouride dootul am suuf.
Ngir nag daal di aar tool yi nga xam ne dañu koy bay tamu nekk ca Lendeng, collectif bi nag di xam ne def nañ aw say ngir kenn bañ koo laal.
Ak képp koo xam ne ni jàpp nga ni yow mën nga fexe Lendeng disparaître, jàppal na ni dootul waa Lendeng, mais askanu Colobane Guy Mouride ngay jàmmarloo. Rusuñu si, dawuñu si, ragaluñu si. Askanu Colobane Guy Mouride ngay jàmmarloo parce que Lendeng du disparaître. Dañuy ñaan mu yokk pour que dëkk bi gën a gën a gën a naat.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon wax sànq, mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoom ñoo teewal askan wi ca pénc.